Ah, masa coono. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Kaliphone.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Tabaar fakàlla. Donc ñu ngi jéggalu, guddee na parce que def si ngoon la ñu waxoon, ma ne woon yow laay jël si live bi premier, mais si diggante bi dafa am cas bu urgent, mooy xale bu jigéen bi nga doon déglu def sànq. Waaw, léegi nag comme nu ngeen ko xamee, Sénégalais yëpp gis nañu démb nga def benn sortie si waa Dakar Buzz ak ñoom Saliou frère bi. Donc wax nañ ci démb débat, xëy na boobu seetaanoo. Donc bañ ci waxee tamit contacté nañu Papichou. Papichou dugg na fii wax li mu wax. Donc nag tungu ne du teew ñuy nataal. Sénégalais ngi lay déglu, yaa 3000 et quelques personnes. Danoo bëgg nga wax ñu mbir mi nan la demee, foo xamante ak Papichou ak nan nga def ba dugg ci tontine bi ak lu la si génnal. Ak bu dee da nga am beneen téléphone, mun nga ko fay, ah, s'il te plaît, balaa muy def écho. Da nga am beneen téléphone, deuxième téléphone?
Non, téléphone bi rek laa.
D'accord, ok. Donc léegi ñu ngi lay déglu, fu ngeen xamante, lu la dugal ci tontine bi, xarita la dugal wala yaa dugal sa bopp, ak bi ngeen nattee ñaata weer la natt bi naroon def ak ñaata semaine nga natt ak xaalis bi nga natt ñaata la, tontine bi ku teggi ñaata la waroon doon. Nga leeral daal lu leer Sénégalais yi dégg, parce que dégg nañ Papichou démb nee na 300 000 la la yore la, jox na la 200 000, mu yore la 100 000, mais ba mu la contacté nga ne ma 600 000 la. Léegi nag yaay wax, xëy na Papichou mu ngi seetaan, Sénégalais daal di xam fu dëgg féete. Gars yi ñu tapoter, s'il vous plaît. Donc maa ngi lay déglu.
Kali, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu ñëpp. Comme ni nga ko waxee rek, dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin, parce que man yàgg naa bëgg a jot ci yow, mais mënumaa jot ci yow parce que daanaka jànguma, xaw ma nu may def aussi ba jot ci yow. Xëy na problème bi la ko Yàlla dogalee. Waaye comme ni ñu ko waxee rek, li nga xam ne mooy Papichou, wax dëgg fa Yàlla xaw ma ko, mais Papichou dama ko daan suivre ci li nga xam ne mooy TikTok bi. Vraiment dama ko daan suivre. Xarit boolew ma ak moom, kenn boolew ma ak moom. Papichou, man maa ko gis muy live, toog ci place Maam Ndiaye Savon di live, mais bi muy live muy jaay ay chaîne ak ay jaaro yi nga xam ne yaakaar naa ne Dubaï la jógee, xaw ma fan la ko jëlee, je ne sais pas. Ci laa ko contacter, laaj ko na ko ñaata la, ndax bii neex na ma, bii neex na ma. Munuma taal taala, ma dugalal ko li nga xam ne mooy 30 000, jënd samay bagage. Loolu nag bi ma ko jëndee, jotuma ko ci guddi gi, ndax à la deme bi laa ko jot. Mais ci même guddi gi maa ngi continuer di ko suivre encore. Comme tànn naa li may tànn ba wéef naa ko ci saase, maa ngi continuer li nga xam ne mooy di ko suivre. Mais bi ma ko suivre ba pare, li mu def mooy publicité li nga xam ne mooy natt bi, jël valeur 5 millions teg ci kawam. Bi mu ko tegee ci kawam, mu xamal Sénégalais yi ne leen: ah, damay def natt, natt bi un mois 10 jours la war a am, ku sotti yaa ngi am 1 million. Natt bi, ku sotti yaa ngi am 1 million, mu war a nekk un mois 10 jours. Léegi nag Yàlla dogal na ne man bi ma expliqué ko ci écran bi, comme xam naa ne yàgg naa ko suivre te aussi gis naa ne natt boobu tamit lu gaaw la, donc ma daan ne xaaral ma bokk ci. Looloo waraloon ma bokk ci natt Papichou. Mais Papichou mosuma koo gis jaxran, mosuñoo wax téléphone aussi. Keroog daal bi nga xamee ne lay jaay chaîne am yooyu ak di def nattam yooyu, c'est la première fois ñu wax, waaw.
D'accord, ba muy jaay si chaîne bi, c'est la première fois yow yaa ko contacté?
Waaw, man maa ko contacté, waaw.
Ba nga ko contacté, lu waraloon contact bi? Jënd chaîne wala jënd saabu wala jënd la?
Non, dama doon jënd chaîne.
Ok.
Ah waaw, chaîne laa doon jënd ci moom, ay chaîne. Premier contact, première woo bi ma ko woo, ay chaîne laa doon jënd ci moom.
D'accord, léegi natt bi moom moo la si woo wala yow yaa gis muy wax waxu natt nga intéressé aussi?
Non, man maa ko gis muy wax waxi natt bi, ma intéressé si.
Ok, léegi ba ngeen intéressé wu, par téléphone ngeen wax wala da nga dem fekk ko fi ci bërëb mu wax la règlement natt bi nii lay demee, wala dala ko wax ci téléphone wala WhatsApp ngeen bokk, nu ngeen demee?
Waaw, daanaka Papichou nag règlement li nga xam ne mooy règlement natt bi, daanaka expliqué na ko ci live bi mu doon def, ba ma déglu lépp ba xam fin bi, xam ñaata mois lay am, muy un mois 20 jours, loolu lépp ma xam ko. Donc li ma def mooy contacter ko, waat na ko bokk naa ci natt bi, bokk naa ci benn loxo, waaw.
D'accord, ba nga ko ne bokk nga si benn loxo, léegi moom ne woon na la natt bi ñaata nit ñoo si bokk? Parce que natt bu ñu koy door tamit dañuy ñëw benn lundi wala mardi ne képp ku bokk si natt bi jàppal 10 nit si bokk wala 15 nit.
Waa, nee na moom dana wax natt bi 10 personnes moo ci bokk.
10 personnes ngeen.
Personnes, waaw.
Léegi mu ne leen chaque jour ngeen di natt wala par weer wala par semaine?
Non, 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 daanaka chaque 5 jours lañ doon natt, xaw ma chaque 10 jours daal, waaye ñaar yooyu benn la ci.
Chaque 5 jours wala chaque 10 jours. Lu ngeen doon natt par ñaata?
Par 20 000 francs lañ doon natt journée.
Journée 20 000.
Waaw, 5 jours yi mooy 100 000, par 5 jours la woon natt bi.
5 jours 20 000. Ah, yéen bëri ngeen di ah. 5 jours 100 000. Léegi après natt bi di dem, am na ko teggi, ñu wax leen am na ko teggi, ñaari ni teggi, ñett ni teggi, am na ko jot teggi.
Natt bi nag, xam nga, comme xamante wuñu te aussi moom la ñëpp di contacter, moom mooy bind numéro ñëpp, moom mooy gis ñëpp tamit di wax ak ñoom. Daanaka man sama bopp rek laay xam, mooy woo gi nga xam ne woo naa ko, wokk ne ko bokk naa, te xam naa ne ni ma bokkee tamit aussi, bu fekkee ne sama yeneen moroom noonu la leen intéressé, ñoom it noonu la ñuy bokkee ci natt.
Ah, man de ni ngeen di bokkee natt jaaxal na ma. Natt yoo xamante ni doo dem këru nit ki, ngeen toog réunion ne ñii moo bokk ci tour bi, tant de personnes lañ, wala ngeen bokk groupe WhatsApp. Nit day ñëw si internet rek ne natt rek, ngeen di commencé chaque 5 jours ngeen di yónnee seen 20 000.
Parce que Kaliphone, xam nga, comme niñ la xamee nii, yow miin la loolu, am ci yow confiance ba képp ka nga xam ne day am problème ñëw gis la ko, noonu laa amee woon confiance ci ki nga xam ne mooy Papiso. Comme doomu sénégalais la te gis naa ne siiw na vraiment, donc dama rek yaakaar na daal comme natt un mois 20 jours boobu mu wax gaaw na, waaye yaakaar naa ne du ci def dara la nga xam ne dina garaaw wala dina aay comme lu mel ni, yaakaaruma ko woon daal, parce que dama amoon ci moom confiance 100 % vraiment.
D'accord. Léegi yow da ngaa commencé natt, ñaata yoon nga natt?
Man natt naa six fois.
Six fois.
Waaw.
Chaque fois 100 000 la.
Waaw.
Boo nattee six fois muy 600 000. Yow ba nga doon natt, da nga doon jot reçu pour wane ne que natt nga, wala yow boo nattee da nga doon rëdd, wala da nga doon ban preuve nga doon am ne pour wane ne que natt nga six fois?
Waaw, moom dama ko daan wéef, wax dëgg fa Yàlla.
Da nga ko doon wéef.
Ko doon wéef ci sama numéro personnel.
Mooy chaque envoi benn yoon 100 000 nga ko doon wéef.
Waaw, chaque 5 jours dama ko daan wéef 100 000 francs, daal di fay 1000 francs.
Ok, léegi natt nga ba 600 000.
Waaw.
Léegi natt bi ku teggi ñaata la doon am kon?
Natt bi ku tegg yaa ngi am 1 million xaw ma ñaata daal, yaakaar naa ne 1 million de daal.
Mais yow nattoon nga ba 600 000.
Waaw, natt naa ba 600 000.
Mais ci diggante ba ngay natt 600 000 yow teggi woo?
Non, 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 man teggiwu ma, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw, léegi lan moo andi problème bi kon?
Waaw, li indi problème bi mooy man dama natt ba 600 000, Yàlla jaam ak pexeem, waaye Yàlla ak dogalam, ci diggante bi ma daal di xaw a tawat. Léegi nag bi ma feebaree, wax dëgg fa Yàlla, daanaka ma daal ko woo téléphone ne ko man de tawat moo ma xaw a jàpp, waaye de gëwuma ne dinaa mën a natt loxo bii di ñëw. Fekk booba natt naa juste 600 000 ba pare. Ma ne ko gëwuma ne loxo bii di ñëw dinaa mën a natt parce que dama feebar. Mu ne ma léegi comme danga feebar, dangay arrêté foofu, kon ma dugal beneen loxo, comme ça kooku mën a continuer loxo bi ndax xaalis bi bañ a manqué. Léegi yow nag bu natt bi jeexee ma daal lay jox sa xaalis. Mais mu wax ko man tranquillement ak respect tamit aussi, loolu ma xool.
D'accord, loolu kañ la woon?
Jàpp ma date bi de, waaye date baa ngi nii ci kayit yi parce que man jàng.
Si at bii la wala daaw la wala daawati jéeg? Moo
Waaw, muy jamono yi muy dem Paris, jamono yooyu la woon rek ci.
Kon def na 2 at xanaa.
Waaw, léegi mu def ko nag, li ko manqué yi bariwut aussi.
D'accord.
Mais teewut bi nga xamee ne tamit natt bi jeex na ba am un mois, may woo kii nga xam ne mooy Papiso pour di ko laaj sama xaalis. Saa yu ma ko wooyee téléphone mu ne ma yow la kan? Ma ne ko man la Fatou Diop mi bokk ci sa natt bi, damaa bëggoon nga wax ma kañ nga may jox sama xaalis ndax natt bi jeex na, ma bàyyi ba weer, jox ma sama xaalis. Donc Papiso finalement danaan ma waa xaaral dinaa la woowaat, du ma rappelé. Su ma ko wooyee du ma wuyu. Mujj gi mu bloqué ma ci numéro boobu, sama numéro personnel daf ma cee bloqué, ma jël yeneen numéro di ko ci woo vraiment, mais su ma ko wooyee danaan ma xaaral maa ngi dawal wala mu coupé ma.
Loolu kañ la woon, bi muy nekk Sénégal wala bi nga ba mu ñëwee Europe?
Non, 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 boobu mi ngi nekk Sénégal.
Mu ngi nekk Sénégal, nga woo ko ne ko jox ma sama xaalis.
Waaw.
Mujj mu da laa bloqué.
Daf maa mujjee bloqué ci sama personnel numéro bi, daf ma cee bloqué c'est normal.
Ok, boobu mu ngi Sénégal.
Boobu mi ngi Sénégal, demagul.
Léegi ba mu la bloqué, nga jël yeneen numéro woo ko mu wuyu, nga yëgal ko ni man la diw bi nga bloqué.
Bu ma ko waxee rek day coupé.
Léegi après nan nga def? Comme woo nga ko mu bloqué la, nga jël yeneen numéro mu lay coupé, nan nga def après?
Waaw, parce que dama xam ne comme jigéen laa qualité, man mënumaa fajal sama bopp, wax dëgg fa Yàlla, mënumaa wër ji Papiso di xeex ak moom. Ma daal ne xaaral ma dem, comme yoon moo fi nekk, nekkal fi ñëpp, macha Allah, Kon xaaral ma dem police.
Ok. Si ngay doog a dem police.
Ci laay doog a dem police. Bi ma demee police.
Ban police nga demoon?
Police Géejawaay, centrale bu Géejawaay.
Police centrale bu Géejawaay.
Waaw.
Léegi bi nga demee police, loo wax police police?
Waaw, bi ma demee police, wax dëgg fa Yàlla, damaa dem expliquer leen sama problème yépp. Ñu ne ma da ngay bind plainte. Mais nag bala maa bind plainte, bureau bi nga xam ne moom lañ ma yebal muy incident bi, wax na ma ne ma ana Wave yi. Ma wax ko Wave yi, ma won ko Wave yi yëpp from up to down, maanaam.
Wave yi doon jëm si numéro moom.
Ah.
Wave yi foo ko doon yónnee, si numéro Papichou?
Waaw, ci numéro bi, mooy numéro bi mu publicé woon pour ñu di ci def nag.
Wave yi, ok.
Waaw, léegi nag Ci laa ko, waaw, ci laa ko envoyé, ci laa ko woon yëpp, parce que ñoom tamit daanaka bu ñuy def dara dañuy bëgg preuve, wala bu ñuy wax ci dara dañuy bëgg preuve.
Accident bi, waaw.
Ci laa ko envoyé lépp ci kaw ba ci suuf, mu gis ko. Envoyé ma ko, dama ko won ci sama téléphone, mu gis lépp. Daat na ma docteur, kon moom bu ñëwee dinañ ko mën a won. Ma ne ko d'accord. Léegi nag après ci la ma bindal plainte bi. Bi ma bindee plainte, ñëw indi ko ci bureau boobu, ci lañ ma jox benn këyit na ma naa dem ci chef de quartier bi. Mais bala maa dem ci chef de quartier bi, vraiment avant loolu moom sax daan nañ ko, daan naa joxe numéro ñu di ko woo, mais comme ni may def rek lay def.
Mais bi nga demee police, police jéemuñu ko woo ñoom?
Ah.
Bi nga demee police, police yi jéemuñu ko woo sa kanam?
Police yi jéem, déedéet, jéemuñu ko woo, wax dëgg fa Yàlla.
Ok, da nga dem daal, après nga def plainte, ñu jox
Moom jour bi ma plainte moom woowuñu ko, franchement.
Après lan lañ la jox, convocation?
Voilà, convocation.
Boobu xanaa Papichou Géejawaay la dëkkoon moom it?
Booba Géejawaay la dëkkoon, waaw, ndax ci tata yi laa dugg dem foofu noonu, arrêt tata bi fi mu nekk.
Waaw.
Sureewut ak këram.
Ok, léegi nga dem police, jox la convocation, ne demal convoqué ko mu ñëw ñu déglu leen, xam lu xew. Léegi nu mu demee après?
Waaw, bi ma demee nag, finalement fekk fa li nga xam ne mooy bërëm kër gi, muy nit ku tuuti nii te gàtt, moom laa fa fekk. Bi ma demee ma nuyu ko, salaamaaleykum, mu ne ma maaleykum salaam. Comme boo bëggee gis dara dafa am da ngay jaay innocent ba xam dara. Donc ci laa ko nuyu, wax ak moom, ne ko man dama bëggoon gis Papichou, donc te xaw ma ban appartement la dëkkee, ndax dama am programme, bëgg mu tëggal ma ko, te programme bi ginnaaw suba la. Waa ji ne ma boo yéegee ci kaw da ngay def nii côté bi nii, foofu la Papichou dëkk, ndax bëggumaa yéeg rek di fëgg di fëgg ay appartement jàmbur, te comme nee nañ ma kee mooy bërëm këram bi, donc foog ma dem foofu. Léegi nag bi ma demee fekk chef de quartier baa ngi dugg ci oto, mi ngi may xaar, xool ndax maa nga fa am déet, loolu la ma wax. Mais finalement damaa jaar ci borom këram bi ba pare. Léegi bi ma yéegee ba ci kaw, ñu won ma ne ma fee mooy appartement, ma fëgg fëgg ba sonn, aw ma droit fëgg sax avant ànduma ci chef de quartier bi. Après ci laa wàcc ne chef de quartier bi fëgg naa mais kenn tëjulu ma. Ci laa ànd ak chef de quartier bi. Chef de quartier bi fëgg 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 yu am doole ba sonn, muy doog a tijji. Chef de quartier bi ne ko yow da ngaa yebaate, parce que dégg nga sama baat, maa ngi fëgg, kilifa gu doy na man, mu neex la ngay doog a tijji, may wax nga naan danga doon nelaw, du yoon. Ci laa di jël kii bi, convocation bi, jox ko ki nga xam ne mooy Papichou. Bi mu ko joxee Papichou tamit aussi, Papichou na ma yow yaay kan? Parce que musumaa gis, c'est la première fois mu gis ma, ndax comme ci réseaux sociaux yi laa ko gisee, woo ko téléphone, xamul sama jëmm. Ma ne ko man maay Fatou Diop mi bokk ci sa natt bi te di la woo nga boleke ma, mënuma laa jot fenn, mënuma laa gis fenn. Mu ne ma finalement dangaa dem police. Ma ne ko bien sûr damay dem police kay, parce que man police rek laa mën a dem, mu atte ma ak yow. Ci lañ ne ko suba à 10 heures nga ñëw wuy si, waaw.
Nga jox ko convocation bi.
Waaw.
Yaa ko jox wala chef de
Chef de quartier bi moo ko jox, ndax man bi ma àggee chef de quartier bi laa
Ba ko chef de quartier bi joxee, moom jël na convocation bi.
Jël na ko, waaw.
Ok, après?
Après nag ci lendemain bi ci 10 heures ci la ñëw, ñu fekkente fi nga xam ne mooy police Guédiawaye.
Moom ñëwoon na police?
Ñëwoon na, waaw.
Ok, bi ngeen eggee police, moom mu ñëw, nga toog, mu toog.
Waaw.
Lu fa xew?
Police yi dañ na ko ndax xam nga kii? Mu ne waaw, xam naa ko, ndax moo ma indil convocation bi. Ñu ne ko moom nee na dafa bokkoon ci sa natt nangam nangam nangam. Léegi mu daal ne waaw, dafa bokkoon ci sama natt, dëgg la, waaye man ci sama natt ba mu ciy bokk ne woon naa ko ku bokk ci sama natt boo bàyyi da ngay ñàkk. Kooku na ko loolu
Mu nekk si nattam, nga dem ba ci biir nga bàyyi, da ngay perte.
Waaw.
Est-ce que noonu la war a demee?
Moom loolu la wax Papichou.
Mais yéen ñii di def natt yi, boo bokkee natt ngay cotiser, nga dem ba ci biir amatoo doole nga arrêté, da ngay perte wala dañ la war a rembourser li nga dugaloon wala?
Wax dëgg fa Yàlla, ci yoon mooy buñ demee ba natt bi jeex, ndax jaam ak pexeem waaye Yàlla ak dogalam, buñ demee ba natt bi jeex dañuy xool li nga xam ne mooy maanaam buñ waroon a am. Xam nga natt yi day am ay taatu kees, léeg-léeg nga gis ku ne la bu ma la sottilee 200 000, 10 000 laa ciy jël. Mais xam ne tey jii ni àggaliwul natt bi, dafa feebar wala dara jot ko lu nga xam ne mënutut a natt. Su natt bi jeexee mën naa am tamit nga jël ci 5000, na ko 5000, 10 000 laa ci waroon a jël, waaye jël naa ci 5000 wala 2500, li ci des dama la koy delloo ndax natt bi jeex na.
Waaw, nii la war a demee, mais moom saisir la doon wax pour saisir sama xaalis.
D'accord, léegi mu expliqué ne que da nga dem ba ci biir bàyyi natt bi ba pare.
Man bàyyi moo tax man ne tax ma ne kii.
Moom loolu la wax policier yi, mu ne kii après.
Loolu la wax policier yi. Policier bi nag ci la dal ci kawam na ko loolu saisir la, saisir la, parce que mosoo gis natt ku natt 600 000 nga naan boo nattee da ngay perte. Yow kon déjà yow yaay jël xaalis bi. Mu ne waaw, parce que man maa yor natt yi. Ñu ne ko déedéet, joxal kii xaalisam. Après ci la ko waa ji yóbbu ko ca boori gris ba fële ne le mooy fi ñu dugal fi gris yi nekk.
Fu ñu toogloo nit mooy banc bi, am na banc bu ñu lay toogloo balaa ñu lay dugal ci gris bi.
Exactly, foofu la.
Ñu dem toogloo ko foofu.
Waaw, foofu la, waaw.
Après?
Nag 2 heures de temps après ci la policier bi ñëw jël dossier bi duggaat ci biir. Xam naa ci la ko woon na ko léegi danga may may daal di négocier. Kooku daal di koy indiwaat ci man, na ko léegi nañ dem ci femme bi. Léegi bi mu ko indee ci man, daan ne ko comme nga ne nañ la may nga dem jëli 200 000, kon dinañ la may nga dem jëli 200 000, waaye nee nga la 20 nga koy indi xaalis bi, te la 20 ak léegi sorewul. Léegi la 20 dinañ la xaar nga indi motte leen. Lii la ko policier bi yor dossier bi wax.
Ok, mooy maanaam daal ba mu toogee nangu woon na ni 600 000 la.
Nangu na ne moom amee.
Nangu na moo la ameel 600 000. Léegi après ba mu toogee foofu amul xaalis, gars yi jéem ko tiital, dugal ko wetu gris bi, dugaluñ ko si gris bi, mais ci buntu gris bi toogloo ko.
Waaw.
Après moom si boppam mu wootee waxtaan, si la ñëw jox engagement de dina la jox 200 000, mu des 400 000.
Waaw.
Léegi loolu, est-ce que am policiers yi am na fu ñu ko bindoon après, wala ci wax la rek la yem, wala la?
Ci 200 000 yi.
Waaw, ba mu joxe 200 000 yi.
Waaw, jox nañ ma Jox nañ ma kayit, waaw.
décharge. Kan moo la jox kayit bi, policiers yi?
Waaw, ki yor dossier bi moo ma ko jox.
Ana kayit ba?
Kayit baa ngi nii ak man, ma indi ko.
Non, garaawul, mooy kayit bi ma gis démb nga wane ko ci.
Waaw, boobu la, waaw.
Ci vidéo bi.
Waaw, léegi nag comme joxe woon na li nga xam ne mooy rendez-vous ak policier yi aussi, ci la jëlee vol daal di dem Paris.
Ah, ok.
Comme donc dem na, jël na vol dem Paris, loolu mënatuma ci dara. Donc ci laa joytu sama xaalis ci ki nga xam ne mooy.
Xaaral, xaaral, moom jox na la 200 000, mu ne 400 000 yi des, policier yi ne ko la 20 nga andi ko. Avion dem France.
Waaw.
Yow après boobu, avant délai bi, dellu nga police wala yow da ngay dem na France rek nga toog jàpp sa ñaam?
Non, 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 man dama toog bi délai bi jotee ci laa dem police.
Ba délai bi jotee la fin dem nga police.
Finalement police bi ci boppam moo tàppe téléphone am na ma xoole sa waa ji mi ngi eseti.
Ah, ok.
Mi ngi eseti, gis nga ko nii.
Ah, ne dem na.
Na dem na.
Ok. Loolu laa bëggoon xam quoi.
Laa na ko nag comme Yàlla dogal na ne ci dëkk bi laa dëkk, mu dëkk ci dëkk bi, kon dinaa patienté waat ba mu ñëw. Mais tamit aussi teewul jooy naa ko fi ma ko war a jooy, ndax dem naa ba ci diggante bi ma feebaree, jël naa samay dossier dem ci li nga xam ne mooy mbokkam yi nga xam ne ñooy ay xaritam, dem kalaame leen, wax leen ne leen comme damaa feebar, samay dossier ngi nii, damaa bëggoon mu jox ma sama xaalis, mais daal dara.
Ba mu nekkee bitim réew, jéem nga ko message? Mbaa yow jotoo ko woon boobu?
Non, Awma numéro, awma numéro.
Ok, léegi dem nga si jigéen ñi daal, jaaykatu diw yeeg yooyu.
Waaw.
Comme ñoom lay xaritool, nga yëgal leen ni que seen góor bi amel na man tàngam.
Dem naa ba ci Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon woowoon na ko, wax dëgg fa Yàlla.
Demoon nga ba si Maam Ndiaye?
Maam Ndiaye woo na ko.
Nga ne ko joxoon na ma 200 000, mu dese ma 400 000, mu dem dimbali leen ma wax ak moom.
Waaw, Maam Ndiaye nag ba ma fay dem booba joxaguma woon dara.
Non, maanaam ah, bi ngay dem si moom boobu Papis joxuloo 200 000.
Joxaguma dara, joxaguma dara boobu. Finalement nag ci la ma benn waay yërëm ba yóbbu ma ba këram. Bi may def plainte bi, ma ànd ak plainte bi liñ ma jox noonu, dem yóbbu ko ci chef de quartier bi, ànd ak moom, foofu laa xamee këram.
Ok.
Waaw.
Ok, léegi nga toog nga dégg mu ngi Paris boobu ba léegi, yow nga toog jàpp sa njàmbur. Ba Yàlla dogal mu ñibbi si Sénégal. Yow dafa ñibbi si Sénégal, ku la yëgal ñibbi na Sénégal?
Ci TikTok bi laa ko gisee, mu toog place bi nga xam ne mooy place su Fanta Mbow. Ne man amee lu ma kenn bor. Am na ku koy laaj nag, wax dëgg fa Yàlla xaw ma kan la. Mi ngi koy laaj na ko dégg naa dangaa dawoon natt jàmbur yi, natt xale jigéen yi nga dawee. Mu ne ko man daw ma ak natt kenn, kon du ma dellusiwaat ci dëkk bi. Waaw, daal di jóg, mu ngi sol benn tisa bu weex, daal di jóg daal ne ku ma ameel bor na jóg wax, ndax man amee lu ma kenn bor.
Si nga faxaso.
Ci laa man tamit ci laa fëggatu ne comme tamit man wax dëgg fa Yàlla géwal laa, moom muy géwal di sama mbokk géwal, kon moom comme jóg na wax te man mi ngi ma amee sama xaar, man tamit dinaa jóg wan ko ne ko fàttewu ma daal, maa ngi ci digg, maa ngi ci dëkk bi doon la xaar, fàttewu ma.
Ok.
Waaw.
Léegi après?
Léegi bi ma yëgee ne nag mi ngi tëgg ci li nga xam ne mooy five, fu ñuy wax five Almadi.
Mooy soirée bi keroog.
Voilà, ci laa delluwaat fi nga xam ne mooy Géejawaay. Ne leen Waaw, ne leen dégg naa ne mi ngi géej, mi ngi five, te boobu mooy deuxième fois ma dem Géejawaay ne leen Papichou ñëw na, waaye dégg naa ne mi ngi tëgg fi nga xam ne mooy five.
Police Géejawaay.
Léegi nag ki nga xam ne mooy Yoroon dossier bi dafa wër dossier Papichou, wër ko, wër ko, wër ko ba gis ko, comme dossier day bari ci table bi. Bi mu ko gisee, mu jël ko tegaat ko ci kaw. Léegi nag après ci la ma bindal benn këyit ba nga xam ne won ma ne ma comme fële
Am nga fi mention quoi.
Waaw, comme five la. Léegi da ngay dem ci li nga xam ne mooy gendarmerie Wakaam.
Ok.
Waaw, boo demee nga jox ko commandant bi foofu. Wax dëgg fa Yàlla, ma daal di jël taxi dem fa nga xam ne mooy Wakaam.
Ok.
Dem ci bureau commandant bi, mu dalal ma, waxtaan ak man, ma expliqué ko A ba Z, wax ko na ko nag xaalis bi yàgg na ndax dafa demoon, joxoon na rendez-vous policiers yi tamit ñëwul mottali, te man jigéen la, man tamit awma fenn fu ma ko mën a fajee, waaye dinaa ñëw ci yéen, wax dëgg fa Yàlla, wax leen ko ndax yéen a ñu fi nekkal. Ci la ma wax ne ma damal bind plainte. Bi ma ko expliqué, ma daal di dem bind plainte encore. jox Beneen plainte.
Beneen plainte. Def ko ci brigade bu Wakaam bi.
Waaw, daal koy boolee bi nga xam ne mooy bi nga xam ne moom la ma waa Géejawaay joxoon. Am bi ma joxee 200 000. Désastre bi ñu ma joxoon, kayit boobu. Moom laa boole ak beneen kayit bu ndaw bi nga xam ne ki yor dossier yi moom la ma bindal. Ma jël yépp jébbal ko commandant ci bureau.
D'accord.
Waaw. Bi ma ko jébbalee commandant bi tamit aussi, mu ne ma lundi nga ñëw. Ma ne ko commandant, mu ma ne ko kii tey laa ko mën a gis ndax 2 at a ngi nii lu ko manqué bariwul, gisuma ko te xamatuma këram. Tey rek laa ko mën a gis te leer na ma ba leer la day metti rek, waaye dina ñëw five ci li nga xam ne mooy programme am bi. Waaw, ci la ne ma ah, ma ne ko waaw, xam naa ne comme heure boobu day wàcc, mu am ñu mu woo moom commissaire bi na ma toogal nee ñii dinañ ñëw. Léegi nag bi mu wooyee deux personnes, bi ñu ñëwee mu xamal leen ne leen femme bi am na ku muy seet ku ko war a jox xaalisam, comme nekk fi woon five lay nekk. Waaw, five lay nekk. Léegi nag bu guddee ngeen dem fa. Finalement bi ñu patienté woo ba 2 heures.
Yow boobu da nga jóge gendarmerie ñibbi sa kër wala zone bi fa nga toog yooyu?
Gendarmerie fan? Non, dama déposé plainte, dama déposé affaire yi rek daal di ñibbi.
Non, bi commandant bi wooyee gendarmerie bi, après yow da nga ñibbiwaat sa kër ba guddi nga.
Waaw, man dama ñibbi, waaw, dama ñibbi, waaw.
Ok.
Dama jël oto.
Guddi nga ñëw nga dem five.
Waaw, ci guddi gi daal 2 heures ci laa dem five.
Ok.
Donc waaw, bi ma demee five, daal di dagg ticket 1000, 5000.
Ah, dugg ci biir soirée bi.
Waaw, bi ma duggee ci biir soirée bi nag, ba mu leer ma ne ma gis naa ki nga xam ne mooy Papichou jaxle.
Moom nga doon seet.
Waaw.
Kon yow ñëwoo woon pour fecc?
Déedéet.
Sa sàcc nga doon wër.
Ma ngoog, Papichou laa doon wër, mais bi ma ñëwee ba xam ne gis naa ko te mooy joué, ba mu leer ma naññ bala maa déplacé ñi nga xam ne ñooy gendarmerie yi.
Ok.
Waaw, ci laa
Kon yow dala jaral dagg billet 1000, daa di dugg ba gis ko bët ak bët. Daa di génnaat.
Waaw, daal di génnaat woo gendarmerie bi.
Ok.
Gendarmerie bi xam naa nag bi mu ñëwee ci la woolu ñu wàcce ko.
Ah, gendarme yi ñëw nañ ba si boîte de nuit bi.
Ñëw nañ ba buntu boîte bi, ci buntu boîte bi dugguñu de, ci buntu bi. Déedéet, dañoo yónnee ñu jëli ko ci kaw indi ko.
Déet waay.
Waaw.
Ah, ba muy téye micro di woy.
Moom laa la wax nii, Papichou ci biir lañ ko jëlee indi ko. Man maa ngi woon ci biir, maa ngi woon ci biir man di xaar gendarmerie bi egsi rek, ndax bi ma ko wooyee damaa duggaat finalement ci biir du xool action yi ndax dina jaar beneen buntu wala ndax dina dem bala mu maa rëcc. Loolu laa doon lijjanti man, waaw.
Léegi gendarme ne ko gari.
Mu daal di ñëw, bi mu ñëwee dafa toog, man ma taxaw, moom mu taxaw. Fantôme bu fa la ma romb, aji maas fa la ñu romb ak gendarmerie bi ak keneen ku ñu keneen ku góor fa la ñu romb ak gendarme. Moom mu toog, man ma taxaw tiim ko, gendarmerie bi taxaw tiim ko.
Waaw.
Waaw, parce que booba comme ñoom lañ fi am, bëgguma woon wax sama bëgg-bëgg, mais booba noonu mu génnee rek bëgguma woon man mu rëcc ma, wax dëgg fa Yàlla.
Ok, léegi après gendarme yi ne ko la.
Gendarmerie bi na ko xam nga kii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko danga ko war a jox xaalisam, temps la wax. Waruma woon a live. Gendarmerie bi na ko waxuma waxi live, li may wax mooy xaalisam bi. Léegi li ma bëgg daal mooy lundi na nga ñu fekk fi nga xam ne mooy gendarmerie Wakaam à 10 heures. Mu ne ko waaw, incha Allah.
Ok.
Waaw, mais bi gendarmerie bi demee, man dew ma, man damaa duggaat ci biir soirée bi man.
Ah, di baal.
Déedéet, man baalu ma, damaa déggu, damaa duggaat ci biir soirée bi toog.
Ah, def fa lan? Yow jox nañ leen rendez-vous lundi kay, nga ko doon veillé waat balaa mu jël vol. Ah. Boobu naqar nga amee quoi, wax nga ne kii
Non, booba xam nga dañ naan nit ki boo toppee sa xol da nga def la nga xam ne jarut a def, da nga def la nga xam ne da nga koy réccu kalu. Mais keroog am na benn xaritu Pape Suba bi mu ñëwee di wax man dama ne ko mënumaa wax ndax damay fatt, moo tax mënumaa wax instant.
Boobu sa xol naqari na quoi.
Waaw, booba sama xol naqari na ndax comme man yaakaaroon naa ne dañ koy jël ma ànd ak moom ba ci gendarmerie bi, mais comme gendarmerie bi wax dëgg fa Yàlla dawal na compréhension ndax sénégalais la te yaakaar na ne mënut a rëcc tamit ci dëkk bi aussi, mu wax ak moom ci njëkk ak teraanga.
Ne ko defal sa soirée, mais lundi ñëwul wuyu si ñu.
Ma ngoog, exactly. Léegi nag bi nga xamee ne dégg naa ne moom mu ne circulation bi, ñi gendarmerie yi taxaw ci circulation bi laa jël.
Man dama ko capturer, envoyé ko gendarmerie bi directement, moom envoyé ma ay audio gendarmerie bi ci boppam. Waaw. Na ma bu ko téyee dina leer, dina xam ndax circulation bi nga jël wala ndax dangaa ñëw ba ci commandant bi.
Ok, waaw, parce que man barki démb.
Ba moom nee na ma commandant bi ci boppam dal na ci sama.
Yow da nga génn police circulation nga andi. Donc waaw, loolu yëpp tey. Léegi tey la lan? Tey la àllarba. Altine bu barki démb bi la waroon dem, kon àllarba bi demul parce que nee na moom jotul convocation.
Demul de.
Waaw, gendarme yi, parce que tamit buñ ko nee rek lundi ñëwul, xëy na dañ ko waroon jox benn këyit convocation ne ko teel lundi nga ñëw.
Waaw, c'est que nag policier bi moom ci boppam, policier bi ci boppam, commandant bi xëy na sax maanaam gendarmerie bi ñëw ak la ko commandant bi waxoon, xëy na daa dawal compréhension comme ni ma ko waxee rek, ndax nit kuy joué tamit aussi ay nawlem nekk fa, xëy na loolu may ko ba
Ok, sutura ko quoi.
Moom ci boppam vocal ne ma commandant bi ci boppam dafa dal ci sama kaw ne ma sax waruma ko woon a may loolu lépp. Vocal yaa ngi nii ak man, waaw.
Parce que moom comme dafa jalgati yoon. Ñoom lu leen waroon mooy fekk ko soirée bi rek yóbbu ko ne ko sëñ bi nañ dem brigade.
Ma ngoog. Noonu, voilà.
Pour nga génn foofu fayal kii xaalisam nga tëgg sa soirée. Mais gars yi si compréhension lañ dawal ne comme mu ngi so ñëwal ngeen réglé ko mu kii dans l'amiable affaire yi quoi.
Waaw, mooy comme li ma wax rek, xam nga yoon woo la ngay wax naan ay waa circulation bi laa woo ak waa kii, man woo ma benn circulation kale, damaa dem directement ci bureau.
Non, yow moom wax dëgg fa Yàlla, soxna si, doguma la. Man nit kuy wax ku ne, parce que man dama foo, dama dox, dama gis lu ne.
Dëgg la.
Gis nga nit kuy wax di tricher di fen dafa nekk xam.
Dëgg la.
Ñu ne 4000 et quelques personnes ñu ngi toog seetaan YouTube bi tamit, ñeneen ñu ngi koy seetaan foofu.
Dëgg la.
Ku la dégg xam ne boo gisee nga mooy si nii, man yaakaar naa ni dañ laa tooñ.
Dëgg la.
Parce que bu doon demeewul comme ni nga ko expliqué ni du la jaral lii yëpp ba mu lay jaral dem Wakaam topp dem soirée jënd billet 1000 di si wax di si, je pense pas, parce que dañu waxante dëgg tamit quoi.
Dëgg la.
Waaw, moom nag Papichou, bon, xëy na moo waroon bañ lii. Parce que nit boo nekkee ku siiw, àdduna yëpp xam la, yu ndaw yi day gàqal sa der, rawatina ji. Wax dëgg fa Yàlla dafa ruslu, parce que nit da ngay bañ yenn yi. Waaw, gor da ngay bañ yenn yi, da ngay bañ ñu ne sa tiitar bu bëri beeg sa iPhone yi nga yore yeeg sa yére yi ngay sànce, yaa ngi ne yoreel xale bu jigéen 400 000. Loolu gor da koy bañ.
Wallaahi.
Waaw, gor da koy bañ. Te je sais bien que Sénégal, on est presque 18 millions d'habitants, benn nit jógul ñëw accuser ko ne daf ko yoreel, yow nga jóg, c'est parce que man xam naa ni da nga nekk si dëgg, sincèrement parler. Ku la dégg tamit ni nga si moyee mu jaral la, da nga si dëgg, parce que même bu doon 10 dërëm sax sa xaalis la, am na nit ki lu mu lay jaay benn affaire rek da ngay moy si sa 10 dërëm.
Dëgg la.
Waaw, ñu bëri dañ naan 400 000 du xaalis, am na ñaari at, ñetti at, mais xëy na façon ni mu la ko defee loolu moom métti sa xol bi. Te ku la gis wax dëgg fa Yàlla naaxoo, doo xale bu am 10 at, magum jëmm nga. Et puis tu parles ni ngay estimer bi nga demee police, leeral nga, nga dem ñu joxe délai la fay ak fi ñu ko toogloo ci grille, expliqué nga, parce que commissariat boo demee di nga gis kii bi noonu fu policier nekk si ginnaaw ne yow boo ñëwee taxaw si kanam dañ lay wiiril, souvent am na banc ñu toog loola avant ngay dugg grille. Loolu pour napp la la nga xam ne booy gis grille bi mooy dans une minute, 2 minutes dañuy ubbi grille bi dugal la ci biir. Moo tax xam naa mu jékki-jékki naan damay joxe 200 000, parce que am na lu mu doon yéexee, dañuy ubbi grille bi dugal ko ne boo fayul xaalis jàmbur doo fi génn. Donc nit defaral la loolu, sutura am. Tey jii bu la fayoon xaalis balaa mu doon dem France wala bu mu demee France tamit chaque weer, parce que tamit boo ko fay fii la ngay fay yow ma xiyam.
Dëgg la.
Sénégalais yi aussi ñoo ñeme bi ñeme teg nit coono, teg nit xaalis ay 400 000 du xaalis quoi.
Du xaalis.
Waaw, sincèrement parler, parce que keroog gis naa sax am na Maam Ndiaye lu mu doon def, maa gis mu yëkkati am 100 000, am 150 000, am 200 000 ba 500 000. Loolu yëpp tey lii effacé na ko, parce que munoo yore nit ay 400 000 di dem di battre fee naan 500 000 yaa ma doon may, tey ma may la. Amul sens quoi. Nit da ngay def yëfu nit, góor Yàlla da ngay def yëfu góor, parce que tamit ñun dëgg rek lañ ci toogal.
Dëgg la.
Parce que su dañuy daje Paris daf may nuyu, ma nuyu ko, mais du sama papa, du sama yaay, bu bokkoon ndey ak baay, dëgg bi laa koy wax.
Dëgg.
Waaw, nit ki moom boo ko mënatul dimbali bul ko toroxal. Te wax nga ko, sa mbokku géwél la, yow jigéen nga, xëy na moom moyens yu mu am yow amoo. Moom mu ngi tukki, am na jabaru tubaab, xaw lu mu doon, yow amoo les moyens pour génn Sénégal. Sénégal bu dëgër nga nekk, ngay góorgóorlu, nit nar la dugal ci pax, loolu jëmul kër quoi. Il faut ñu bàyyi xel tamit coono, parce que lii gàcce la. Xale bu jigéen bi ñëw ban heure, 2 heures et quelques du matin, 4000 et quelques personnes toog di wax jëkkëru jàmbur wala magu jàmbur, nijaay jàmbur, ngay organiser ay soirée, benn xale bu jigéen dina naan yaa ngi lekk ay 400 000 am. C'est un peu dafa doon loo xam ne gàcce la quoi. Nit da ngay rus, da ngay rus, nit da ngay rus.
Waaw.
Dëgg la Kali, li ma ci gën a metti sax mooy day ñëw gaari oto bu rouge bi fii ci kër Fanta Mboup, te sama immeuble ak immeuble Fanta Mboup daanaka ñoo dend. Kali, Papisu di def façon yi nga xam ne Yàlla xam ne mënuma koo faj. Wallahi wal kitaab, barki Seydina Mohamed, mënuma koo faj. Kukkali ma toog ci sama balcon bi di ko gis live. Nekk nga xam ne.
C'est-à-dire dooguma la nag, yooyu daa am ñu koy def de, yooyu daa am ñu koy def, parce que di ñëw yore nit xaalis di ko kookali, ngay ñëw di gaaree oto. Kii am na nu mu nekkoon bandi bu yëkkatee benn 50 000 rek jox ko yenn boy 15 man, di nga ñëw ba foofu dañ lay dóor, def la taatu neen, filmer la, dugal ko ci internet te du mujj fenn. Booy yooyu après dañuy seey, mooy booy defkat yi rek, yaa ma gën a xam. Donc nit da ngay suturaal sa bopp, xam nga, da ngay suturaal sa bopp. Te it kii bu doon am na grand frère wala mu am nijaayam, du demee police. Da ngay taxaw gaari oto, mu poñe la ne sëñ bi sa iPhone lay téye, sëñ bi sama rakk da nga koy fay xaalisam, doo bouger, du ma dem police, du ma dem gendarmerie, tu me payes. Dafa am yoo xam ne jaratul di dem ay gendarmerie wala police, parce que du loo xam ne dama la ko lebal quoi. Xam nga, bu doon dama la lebal nga ne nañ dem brigade, nañu rek la nañ dem commissariat, mais loo xam ne sama moo leen ma jox la ko, da nga ma koy fay, da nga ma koy fay. Parce que xam nga xale bi jigéen bi, xam naa amul grand frère wala amul jarbaat boo xam ne dafa ponqal, mais di nga dem si yenn kër yi ci banlieue bi, di nga gis jarbaat yi toll ni ñey, dañuy ñëw taxaw, nga gaare sa oto, ngay génn di naan allo Fanta Mboup, maa ngi ñëw sa buntu kër, ñu ne la taral poñe la, ne la balaa ngay egg këru Fanta Mboup da ngay teg fii munin bi. Ana gàcce boobu tey foo koy waxee? Mais il faut tamit nit ngeen respecter seen bopp, di jëntil xaalisu jàmbur nga fay.